Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Masaalikul Jinaani fi jamci ma farraqahu daymaani li cheikh al qadim alayhi akbaru ridwaanil baaqil qadim, silsila min thamaraati rawda, rawdu rayaxiin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla nañ àgg ca màggal ga te weesu ko. Tabaarakallahu, téere boobu tudd Masaalikul Jinaan te sëriñ bi bëgguñu ci jàngal nu nuy def ba sunu bitti gi ni mel, biir gi mel ko, mbaa biir ga gën bitti gi. Ndax keroog ba Jibril ñëwee ci alayhi salaatu salaam di ko laaj maa huwal imaan, am na lu mu ko wax. Maa huwal islaam, am na lu mu ko wax. Ba mu ko waxee maa huwal ihsaanu, mu am lu mu ko wax. Maa huwal ihsaanu an taabudallaha ka annaka tara. Ihsaan mooy ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom di ko gis. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Boo amul niveau mel ni yaa ngi koy gis, nga am niveau yëg ni mi ngi lay gis. Ñaar yooyu bu ci nekk baax na. Kon ihsaan nga noonu, ca la mag ña génnee luñ tuddee xam-xam bii, xam-xamu ihsaan, xam-xamu tazkiya wala xam-xamu tasawuf. Sunu magum daara ma Haji Malick Ndiaye, jamaatu Ibaadu Rahmaan, mas naa nekk amir ba ca Thiès. Waaw, tabarkalla, noonu la ko daan firi. Moom boo ko waxaan conférence, daawul ngàbb aw këyit, da lay waxal rek, tabarkalla. Yal na ko yàlla yokk yërmande. Démb bi njëkkati jotaay bi, dañoo nekkoon ci bëy du am solo, mooy nit koo xam ne day wax ne su ma tuubee nangam it dama koy defaat. Sëriñ bi nee na seytaane jàpp na la bu yàgg. Su ma tuubee nangam it dama koy defaat. Bu ma fi jéemee bàyyi jox loxo jigéen dama koy defaat. Jigéen ju ne su ma fi bàyyee mees it dama koy defaat. Su ma fi bàyyee bopp nee ne dama koy defaat. Mu ne dugg nga ci seytaane. Du ma tuub ndaxte nangam nangam. Mu ne ëpp na. Waaw, taaxiru tawba lañ koy tekkee. Moo tax mu ne wa tarkuka tawbata xawfan an taud ilal maasi. Ñu ne ha, mu ne kaydu iblis al marid. Pexem iblis a ngoog, pexem iblis a ngoog. Nangam su ma ko bàyyee dama koy defaat. Bàyyi ko rek, tuub ko rek. Sunu bindu tey mbokk yi, sëriñ bi nee na wal ilmu afdalu axi min al amal, wa ussuhu fa faasa man lahu xasal. Nee na xam-xam moo gën jëf. Xam-xam moo gën jëf. Waaw, xam-xam moo gën jëf. Dañuy nettali seytaane daa ñëw ci buntu jàkka. Seytaane daa ñëw ci buntu jàkka. Mu séen ci biir jàkka ji ñaar. Kenn kaa ngi julli, kenn kaa ngay tëdd di nelaw. Kii julli di julli di sëlmal rek, Kee moom ma ngay nelaw, seytaane taxaw ci bunt bi. Benn aarif rabbaani daal di fay ñëw, fekk ko mu taxaw, mu ne ko: "Waaw, yow looy def fii?" Mu ne ko: "Kee di julli laa bëgg a yàqal, génne ko ci julleem gi, yóbbu ko ci leneen." Mu ne ko: "Loo ciy xaar?" Mu ne: "Kii di nelaw laa ragal." Ah, mu ne waaw. Mu ne ko: "Ragaloo kii julli, ragal kii nelaw?" Mu ne ko: "Kii julli xamul dara, day këpp-këppal dong. Kii nelaw nag, menn masala réeru ko." Mu ne ko: "Looy ragal ci moom?" Mu ne ko: "Li may ragal ci moom mooy dugg yàq julli kii, mu jóg defar ko, te man julli guñ defar arrangé wu ma." Waaw. Nee na julli guñ defar gu ko arrangé wut, ndax julli guñ defar day am sujjóot, te sujjóot la bañoon. Xam nga julli boo yokkee dinaa da ngay sujjóot baada salaam, boo wàññee xabla salaam da ngay sujjóot ñaari sujjóot. Nee na sujjóot yooyu boroom xam-xam di jàngal nit ba mu di ko def, nee na looloo ma arrangé wut. Man li ma arrangé mooy je reprends. Je reprends. Ilimaan ñu wax mu ne je reprends parce que julli gi daa yàqu te mënu ko defaraat. Mu ne nañ recommencer. Oh, Iblis nee na boobu ko gën a arrangé, waaye li ko arrangé wut mooy defar julli, sujjóot xabla salaam, baada salaam arrangé wu ko. Moo tax sëñ bi ne kon xam-xam moo gën jëf, parce que kee ngay naafile rek, waaw, kee ngay naafile rek, kii ngi nelaw. Ndeke kii nelaw, nelawam yi moo gën naafile kii naafile tegul ci xam-xam. Nawmul aalimi xayrun min ibadatil jaahili. Foofu lañ ko teg. Ay waay ndeysaan, yàlla na nu Yàlla may xam-xam waaye. Xam-xama ngoog ne mu ne kon wal ilmu afdalu axi min al amal. Nga ne waaw, mu ne wa ussuhu. Xam-xam mooy fondement, mooy fondement jëf, moo ko gën te mooy fondement am. Fondement mooy ki bëgg a tabax ab bâtiment, day gas ba mu xóot, day gas ba mu xóot, mu dem ci ñoom Daam Mansour, yàlla na ko Yàlla yokk wér, ñoom ñooy jaay fer, mu jënd fer, ràbb ko def ko ca pax ma, ràbb ko def ko ca pax ma. Mu dem ca ñoom Assane Diallo, ñoom ñooy jaay béton, mu jënd ci béton ba sotti ci biir. Waaw, sotti ci biir. Mu dem ca moom ñoom Mamor Mbeng, ñoom ñooy jaay ciment, mu jël ciment ba sotti ca. Ciment ak béton ak fer lay fondement yëf yi. Moo tax xam-xam bu àndeek sellal, xam-xam bi bu àndee ak sellal ak dëggu, loolu mooy béton bi ak ciment bi, bu àndeek jëf muy fer bi. Mbokk yi, ndekete xam-xam moo gën jëf. Kon nan jéem a xami booleeg jëf. Nee na xam-xam mooy fondement jëf. Fa faasa man lahu xasal, nee na képp koo xam ne am nga xam-xam, mucc nga, raw nga. Waaw, mucc nga, raw nga. Xam-xam lu am solo la. Moo tax bu nit ki jógee di ko wuti, sëriñ bi ànd ak moom, bindal ko téere, bindal ko xasiida, xasiida bindal ko étudiants yi. Moo xam université bu ñu mën a doon nekk, moo xam daara ju ñu mën a nekk, moo xam bitim réew lañ nekk. Sëriñ bi bind genn xasiida di ko gàttandoo ñiy dugg ci université. Waaw, moo xam université boobu mën di doon. Boo ñëwee ci université bi, ndeysaan, war a dugg si, mu ne la: kun kaatiman li durri wal bu'sa tanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu. Ndeysaan. Waaw, firiloon naa ko étudiants yi, ñoom Cheikh Ndiaye, yal na Yàlla yokk leen wér. Ko képp ko am bac, octobre ñëw nga war a dugg université, Wala weer wa université di ubbi, nga am bac, doon gan ci université bi, ndeysaan, doon gan ci fac bi nga dugg, góor nga wala jigéen nga, sëriñ bi jox la yóbbal boo xam ne benn bayit bi rek boo ci yemoon, sa année scolaire bi lépp jag. Benn bayit boo ci yemoon, kun kaatiman. Alkaatim mooy koo xam ne li ñu koy def ca école ba, daara ja foofa, yaayam du ko yëg, baayam du ko yëg. Te loolu sax ci kuy sëy, kun kaatiman. Alkaatim daal mooy koo xam ne kii liñ koy def ci métit ay bokkam duñ ko yëg. Ndax merum néeg bu ca yaay jotee yóbbu ko ca marché ba, bu ca baay jotee yóbbu ko ca marché ba. Ci ay wajile, yàlla na nu Yàlla fayal sunu mag ñi waay, fayal ñu Xaadimu Rasuul. Waaw, ndaw njàngale mu rëy, malheureusement jàngatunu, jàngatunu. Ba ma san dem daara Sëñ Suwaybu, allahu akbar. Waaye noonu jàngatunu, mokkalatunu, jàngatunu, muraajaatunu, yëratunu, nafaratunu, topp ci téléphone yi rek. Waaw, di zappé, xaw ma zappé, xaw ma nu mu tuddati, di naviguer. Je pense que nu la Doro Sylla tax jàngatunu. Waaw, wal ilmu afdalu axi min al amal wa xussuhu fa faasa man lahu xasal, lakinnama thamaruhu kan nafi fi amalin bihi fa kun sal jamci. Mu ne waaye meññitum xam-xam nag, meññitum xam-xam moo am njëriñ, wala meññitum xam-xam ma am njëriñ mooy jëfe, mooy jëfe. Boo jëfee xam-xam, mu ne booleel kon xam-xam ak jëfe, booleel xam-xam ak jëfe, waaye bul xam denc, bul jëfe te xamoo. Lakinnama thamaruhu kan nafi fi amalin bihi fakun sal jamci. Waaw, xam-xam bi muy amee njëriñ mooy biñ ko jëfee, biñ ko jëfee. Waaye boo ko jëfee du am njëriñ. Waaw, sunu magum daara ma la ca Ngaabu, Oustaz Ibrahima Khalil Lo, yàlla ko Yàlla yokk wér, nee na boo sukkoon ci ndab yaakum ndaw ku ndaa, yéen ñaar ñépp am ngeen xam-xamu lii ndab la, ceeba ci nekk. Nee na yéen ñaar ñépp xam ngeen ne lii ndab la, ceeba ci nekk wala añu ci nekk. Mu ne ki sant Sàll di dank di sex, wala ki sant Gise di dank di sex, ki sant Ndaw di tagg ceeb bi. Ki sant Ndaw, maanaam ki sant Gise, ki sant Ndaw, ñoom ñëpp tiim nañ bool bi, xam nañ lii añ la. Ki sant Ndaw mi ngi dank di sex, ki sant Gise mi ngi dank, mi ngi tagg ceeb bi. Oh, bi ceeb, waaye xanaa lii Sooda Juufa ko tag togg ca Ndar. Ah, Sooda sa jën yi nangam rek, ndaw ko naa moom dank sex rek. Waaw, ba la ñaar daje woon ndeysaan ca dongay daara ya. Ñaar dañoo daje, ay dongay daara lañ woon. Ñu tibbal leen boolub la këllub laax. Kenn ki bëgg a lekk laax bi bàyyi morom ji. Ne ko: "Waaye diw, ana sa baay?" Mu nekk fa naan ko: "Man de sama baay dat sàngam la judd, dëkk sàngam la dëkkoon, tool sàngam la doon bay. Waaw, amoon na ñaari xar, sama papa amoon na ñaari bëy, amoon na ganaar gu xonq." Ki ko laaj-laaj bi nag moom mi ngi tibbi sex rek, moom mu nekk fa rek ca yooya. Seet di lim rek, waa ji di tibb, di tibb, di tibb, ba mu yàgg ki doon tontu question bi te lu nekk mu boole ko ca, xool rek ndab li des daanaka ñaari tibb. Léegi nag mu bëgg koo poser question moom pour mu def ni mu def ndax mu lekk li ci des. Daal ne ko: "Waaye diw yow, ana sa baay?" Mu ne ko: "Gisul biti." Loolu lay tontu li, "Ana sa baay?" Mu ne ko: "Gisul biti." Seet, mbokk yi, gis nga àdduna, ci loolu la ko nit ñi di doxal. Am xam-xam tiim bool bi lekkoo, wala am xam-xam tiim laax bi tibboo, xanaa nekk ca laax ba rek.
Luñ la laaj nga wax, luñ la laaj waxu kee moom di fas rek. Noonu la xam-xam mel ak jëf. Am na koo xam ne kii xam-xamam lépp mooy weranteeg, weddanteeg, wax lu rekk tabarkalla lu yoonam nekkut ak rek. Kooka mooy ki naan waa ji sama baay fii la jaaroon nangam di wax rek. Kii jëfe xam-xam nag mooy ki ne ko gisul biti. Waaye di yow ana sa baay, mu ne ko gisul biti. Góore waay, sëriñ bi nee na xam-xam a gën jëf te mooy fondement am. Ku am xam-xam raw nga fii ak fële. Waaye ku bëgg sa xam-xam meññ ni garab, ndax mango, ñaari mango am, gi dul meññ ak gi meññ. Mango gi meññ mooy xam-xam ak jëfe. Gi dul meññ mooy xam-xam bu àndut ak jëfe. Xam-xam bu àndut ak jëfe mook mango gu dul meññ ñoo yem. Ruus ci kër gi rek ni yënga yëngaaral. Waaw. Mu ne kon qaliluhu bil ilmi aktharu thawaab min al kathiri maa jahlin lartiyaab. Nee na jëf ju néew te xam-xam am moo ëpp tuyaaba jëf ju bari te xam-xam amut. Waaw, jëf ju néew te ànd ak xam-xam moo ëpp tuyaaba jëf ju bari te àndut ak xam-xam. Lartiyaab nee na lu sikk nekku ci, loolu sikk nekku ci. Waaw. Xam-xam bu tuuti moo ëpp tuyaaba. Mooy boo laajoon tey Bintu Seex Sekk ni ñuy toggee, mën na laa jàngal togg goo xam ne gi da nga yekk mu tuuti, waaye ñi lekk la ñuy amee ca togg ga bokkut ak togg ak nogay. Jëkkëri nogay ma nga jeex tàkk ndeysaan yooy, ndax la muy lekk day lekk rekk ba regg, waaye du lekk ba suur, ndax la nogay togg neexut. Waaw. Togg, waaw, mënta togg ndeysaan. Kon xam-xam bu tuuti mu ëpp tuyaaba xam-xam bu bari te tegul ci xam-xam wala jëf bokk. Jëf ju tuuti te ànd ak xam-xam moo ëpp tuyaaba jëf ju bari te àndut ak xam-xam. Lartiyaab nee na loolu moom bu ci sikk sàkk mukk, bu ci am benn dut. Allahu akbar. Ñu ne ko waaw, xam-xam bu jariñ ak jëf ju jariñ nu muy mel? Mu ne naafiuhu allazi lfata taallama lillahi jalla waxdahu fa allama. Waaw, nee na xam-xam bi jariñ mooy xam-xam bi nga xam ne bi ko ndaw li jàngee Yàlla rekk a tax, moom dong muy jàng, ba mu jàngee ba noppi wa allama, moo xamle lam jàng. Jàng ngir Yàlla, jàngale ngir Yàlla. Allahu akbar. Jàng ngir Yàlla, jàngale ngir Yàlla. Naafiuhu lazi lfata taallama lillahi jalla waxdahu wa allama. Ci nee na xam-xam bi jëriñ mooy bi ndaw li jàng te Yàlla rekk tax. Nee na di ko jàngale te Yàlla rekk a tax. Foofu ruq su doy waar la. Léeg-léeg nit am xam-xam waaye jàngale ko jafe ko, wala fasu ko yéenee jàngale, wala munu koo jàngale. Kon benn pàcc bi la am, dese benn pàcc bi. Waaw, moom am na ñànkatang, ñeex mu ko lekk la amut. Bu dee cere joo xam ne cere yi, cere ju we, xam ni ko tuddee sax, tabarkalla, te amul ñeex, doo dem. Mu tax xam-xam, sëriñ bi nee na bi am njëriñ mooy bi nit ki jàng te Yàlla tax, ba mu noppee mu di ko jàngale te Yàlla tax. Loolu hadiis la de, xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Mu ne yii mu lay bëgg a wax nag taxul ñu wax xam-xam.
Laa maa tuullima miraan wa riya awil mubahaati bihi faltadriya. Nee na xam-xam boo xam ne bi werantee tax borom di ko jàng, mu ne loolu du xam-xam. Xam-xam boo xam ne borom da koo jàng ndax werante, loolu du xam-xam. Moo tax fi nekk ni ndeysaan bi groupe yi xewee, groupe WhatsApp yi, YouTube xew, ku ci moytuwul ci werante rek ngay dëkk. Ku leen moytuwul ci werante rek ngay dëkk. Te jàng xam-xam ngir werante dong bëriwul tuyaaba, ndegam am na ko. Wariyaan wala wariyaan, jàng xam-xam ngir njistal. Ngir njistal. Waaw, di def te Yàlla taxut. Nee na boobu it baaxut. Awil mubahaati, wala jàng xam-xam, wala boog jàng te xam-xam bala tax nga jàng ko mooy puukarewu. Puukarewu. Mukk. Mu ne fal tadriya, xamal loolu. Loolu dañ koy xam. Ndax xam-xam baax na, waaye bu njistal tax. Xam-xam baax na, waaye bu werante tax. Xam-xam baax na, waaye puukarewu bu mu tax nga wuti ko. Loolu lay benn. Wala la si suyidati dunya bihi. Mu ne jàng xam-xam ba am ko, waaye def ko mbaal, def ko mbaal di sànni ci géej ga pour am àdduna, pour napp jën wu tudd dunya. Ndeysaan. Moo tax boroom xam-xam warut di wax xam-xam, ñu dégg ca xam-xam ba ne ma ngay xar matt. Waaw, ci xam-xam ne ma ngay xar matt wala dédicacé. Dédicacé. Xam-xam kenn du ko am def ko ak mbaal di fiir àdduna. Mukk. Waaw. Diw na nga def? Mu ne maa ngi fi rek. Ci yow laa fanaan biig. Ah. Waaw, ci yow laa fanaan biig. Dama doon jàngal Yaasin. Waaw. Boo yoree foofu dara nga yónnee ma ko, ma defal la sarax bi. Mooy yéen. Waaw. Allo, diw na nga def? Mu ne maa ngi fi rek. Ah, xalwatu ba pare na. Xalwatu ban? Dégg nga, seet, sëñ bi nee na bu fi kenn wut xam-xam ngir rëbbe ko àdduna. Xam nga nit léeg-léeg mu defi pexeem ngir dund. Pexe ya sóob ko ci mu wut xam-xam, ndax gis na ne boroom xam-xam yaa ngi am nangam. Yarfa illaahu lazina amanu wala lazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaat. Bu la taxee dem jàngi du sotti. Moo tax lu baree baree bare ci njàngum tubaab mi yom seen yooyu, lëj la jeg ñol-ñol ji am ci. Ndax bu Yàlla taxut xanaa dama bëgg a jàngi pour nekk nangam. Lu yow kay jàngil rek pour xam. Sëriñ bi nee na bu fi kenn jàngi naan damay jàngi ndax ma nekk nangam. Non, neel damay jàngi ndax ma xam. Damay jàngi ndax ma xam. Mu ne waaye jàng ba noppi jël njàng ma def ko fetal. Loo koy doyee? Da ngay rëbb àdduna. Foo gis tiire mu daanu. Loolu baaxut. Sëriñ bi neen loolu baaxut. Waaye xam-xam bi muy jàngale muy tasawuf mooy defar nit ba buy jàng wala muy wut xam-xam Yàllaay tax, waaye àdduna du tax. Waaye àdduna du tax de. Seet, li ngeen ci xam moo ëpp li ma ci xam. Mbokk yi, beneen bind nga noonu ci Masaalikul Jinaan fi jam'i ma farraquhu Daymaan li Cheikh al Xadim alayhi akbaru ridwan al baaqi al Xadim. Waaw, màggal gaa ngi ñëw, Yàlla ñu fekk, buy dem Yàlla ñu fi bàyyi. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo ak seen for yëkkate jotaay bi, ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu.
Wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.